Nangam ak yooyu. Mais ku ñëw nag ba fés wala mu def loo xam ne comme lii xew ci keneen ki, xam naa boo ci ñëwee ma mën naa ci wax.
Mooy Mary Teuw bi.
Voilà, Mary Teuw bi. Xam nga tey Mary Teuw, ñun dégg nañ benn audio bu mu def di ci sant ak a gërëm madame le ministre Fatou Taya Ndiaye. Fatou Taya Ndiaye, xam naa ñu bëri miinuñ ko, ministre la woon ci jamonoy Abdoulaye Wade, di wax ne moom Mary Teuw dafa demoon rek nekk républicain, maanaam nekk ci service su état, moo tax talatut seen parti wala nangam nangam, di saluer liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la soxna soosu di def. Mu ne wax nañ ko, mu ne waxoon na ci ak moom ginnaaw ba mu waxee ak waa Pastef yi, nee na ñoom dañuy fusionner ak waa Pastef. Mais bi problème bi amee, dañoo gis benn waay bu sant Abdou Nan Dieng, Dieng xaw ma Jaañ, mu génn ne lii ma dikkee, lii kii di def, Mary Teuw di def, loolu maanaam jaaduwut, parce que liñ gisoon mooy ñu njëkk leen a wax waxu Pastef, mais dañoo gisaat ne dañ leen a nar a nekk di orienté waat ci waa kër Mimi Touré. Moom muy wane ne da ciy seppeeku. Te Bamba, li am solo ci mbir mi mooy dafa am ñoo xam ne dangaa am ñu la fidèle parce que dafa am loo leen doon wan, waaye sa jëflante ak Sonko, am nañ cofeel ci Sonko, xam nañ ko ak yooyu, mais malgré loolu ñi ngi doon nekk ci yow. Waaye boo xëyee nag jàpp ne da ngaa war a fecc ji coloré wala ànd ak ña nar a fecc ji coloré, ñoom dañuy jàpp ne ñëw yow waratoo mériter seen confiance, fa nga leen di ba. Moo tax gis nga mbir mi, ah, maanaam bu président taaraaree, xam nga baykat yi taxaw di bañ taaraar, mu ngi mel ni rek nga bay gerte goo xam ne baaxut, buuse banque ca, waxuma buuse sax, waaye gerte gi gerte saabu la, yàqu na, ay xob yi kese nekk ci biir saako bi, nga dugal ci rokkos ci ay xeer, nga dem ba ca kii ba war a mën a poser, nga xam ne tey yaa ngi war a am une tonne wala 5 tonnes ci sareet bi. Bi nga tegee ndekete biñ posé, ñu ne la yow 500 grammes kii sax amoo ko, nu mu tëddee 500 kilos sax amoo ko. Loolu mooy lii ngay gis, mooy da nga leen di gis ñoom seen mouvement yi ñu tegoon, parce que dañoo jóge woon ci Macky Sall wala ñu jóge woon ci feneen wala ñëw taxaw, ay nit ànd ak ñoom, ñu leen di ban ay valeur, parce que ku mel ni Mary Teuw Niane ñi mu am ay mu bareek mu néew, ay valeur lañ ko mën a toppe. Kooku nag bu xëyee tey bëgg a dem ca ànd fecci coloré, waaw, mais képp ku am jomi bañ a fecci coloré, da nga naan ko man doo ma yóbbaale. Moo tax da nga gis jamono yii ñu ñëw, ñoom yaakaar nañu ne dañoo nar a nekk di xeex Pastef, waaye seen bopp lañ nar a nekk di xeex. Xaw ma ndax comprendre nga li may wax wala déet. Gis nga jamono yii ñu jëm, da nga gis Pastef renforcé wu, te fu ci nekk la gën a fay am. Xam nga tey problème bi mooy Pastef amul, du parti buy joxe xaalis wala lii wala laa, ay privilège moo la mën a yóbbu ci kële ak yooyu ñi ñu àndaloon nag, parce que Ousmane Sonko daf ko misaal fii ci kii bu yonent bi waxoon.
Yu mel nii dañuy toll foo xam ne lu ne mën nañ ko cee gis. Dal na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi nekkoon ci biiram demoon na ba xam ne ñii ay naafeq lañu. Alquran ñëw ne: ida jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibuun.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Quand les hypocrites viennent à toi, ils disent: Nous attestons que tu es certes le messager d'Allah. Allah sait que tu es vraiment son messager, et Allah atteste que les hypocrites sont assurément des menteurs.
Waaye gëmuñu fi woon dara, te pourtant ñi ngi woon ci biir. Moo tax bi
Loolu moo am solo ci àdduna, maanaam politique gu Sénégal moo nekk di trier wu, maanaam pastéfisation paysage politique Sénégal nga nar a nekk di am, maanaam Pastef dafa nar a rénover. Léegi Pastef ci boppam nag moom am laaj wu dem nee la cay bon, maanaam ci biir Pastef, Bamba, jàppal ne même ci biir Pastef ñii dossier jàpp, ñi rapport jàpp wala ñi rapport nar a jàpp, seen intérêt du nekk ci ànd ji ak Ousmane Sonko. Moo tax mën nga leen a gis ci ànd fecc coloré, parce que fecc coloré weesuwut ñu dénk la alalu askan nga war koo jubal. Li tax sama xel ñaaw ci loolu mooy président bi mu ñëwee ba léegi waxoon nañu ne ñu rapport yi danañ leen génne.
Waaye rapport yi génn mooy yi concerné 2022, 2023. Moo tax bi mu waxee le mot rapport commandité, te ay rapport Farba Ngom a ngi nii ak ni mu mel ci Macky Sall, rapport ko jàpp. Amadou Sall ba ci doomi Macky Sall bàyyiwul kenn. Xanaa kon Macky Sall bu doon commandité rapport yi wala nangama du commandité rapport yooyu. Kon loolu man damaa jàpp ne bu dee ne dañ ne président moo ko wax, bu fekkee ne dañ ne moo ko wax, Libération ko bind, ñeneen ak ñeneen wax ko, ma gëm ko. Waaye bu fekkee ne moo ko wax, bu boobaa dama naan waxu fa dara. Beneen bi sax mooy kon dafa accuser waa IGE bu boobaa ci ne ñoom ay marionnette la ñuy nekk. Kon bu boobaa maanaam ñuñ mën a commandité rek, toroxalal ma kii nga toroxal, alors que du noonu. Même ñoom boo leen santee ne leen nangam, sant nga leen ko, mais bu ñu demee def ko, la cay dëgg lañ lay wan. Kon man dama jàpp ne ñooñu dañoo diñ te dignité la ñu doon wane. Léegi loolu li ma beneen bi mooy bi mu fi toogee ba nëgë ni rapport 2024, année 2024 jeex na, non? Ñu ngi ci 2025. Ñaata weer a des ci 2025? Weer ak naan.
Jeex na kay.
Ah.
Décembre.
Te rapport 2024 génn. Est-ce que nekkul di ñu Macky Sall? Est-ce que nag laa wax, est-ce que nekkul di ñu Macky? Macky de lañ xamee woon mu ne rapport yi maa ci teg sama conc, jël rapport yi ba xam ko, def ko épée de Damoclès. Léegi ku ànd maanaam ci ànd fecc coloré raw nga. Waaye Yàllaa ngi ñuy gis de, waaye askan wi tamit ñi ngi observé.
Tey daal moo teggi natt bi tey.
Ah déedéet, non, dañuy waxtaan rek, man xam nga man.
Ah non, wala wax parce que ci réseaux sociaux yi gis naa ne xale Koy kii.
Waa déet. Ah déet, moom baatam la ñu déggoon, moom mu ne dem naa Pastef ba mu yàgg, ñu gis ay ndawam di ñu wan ne ñoom ñu ngi leen di woo ci lii, te loolu wuyu wuñ ci.
Waaw, léegi nañ xaar kilifa gi rek moom wax, je pense c'est important.
Ah déet, non, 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 déet. Kilifa gi, kilifa gi.
Xam nga Waxal nañ fi Serigne Gueye Diop, mu génn ne moom gis na document bi circulé.
Pape, daa am benn waay boo xam ne de daf ma daa am lu ma waa Pape, daa am benn waay bu ma yónnee lu rafet, waay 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 waay, may ma ko rek. Benn waa ji kat daa sedd xol. Lii de la ma waa ji defaral. Xam naa benn gaay la ci ñiy seetaan. Gaay yi baax nañ de. Pape, may ma ko.
Saa mooy Sonko.
Pape, may ma ko. Pape, Pape, may ma ko.
C'est important.
Ah Pape, may ma lii, lii daa rafet.
Saa mooy Sonko.
Non, Pape, may ma lii bala ñoo def waaye.
Sa
Ah. Léegi lañ ma ko yónnee de.
Ah, nice na trop, jërëjëf.
Gaa yi baax.
Jërëjëf, merci.
Macha Allah.
C'est très joli.
Oh.
Voilà, Thioune, sa jàngat justement mu mel ni Gaa yi ngi feddali seen kóllëre, di wax ne ñu ngi derrière Ousmane Sonko, waaye ku ñu gis ne muy ngar la rek, gaa yi commencé di la attaqué.
Pape, tey maa la yoreel ndekki.
Dem Serigne Gueye Diop, peut-être am na lu ñu ko waxal, finalement mu génn ne moom li ko soxal mooy diggante bi wéy di continuer. Tey également ay ndaw Mary Teuw Niane génn nañu wax, ñu bëri di leen di yëkkati ay kàddu.
Waaw, man nag vraiment am na yoo xamante ne du ma yóbbaale ci lenn lay wax. Mooy ki nga xamante ne daa décidé afficher clairement sa position, mu ne maa ngi feddali sama engagement Ousmane Sonko, kooku moom mën naa ci am sama xalaat. Aussi ñu xool, ñu analyser. Mais ki nga xamante ni moom waxul ba noppi, mais mënoo wax xalaatam quand même, mënoo wax ci li nga xamante ni moom la fas yéene def ëllëg, parce que mun nga juum. Mooy si yaa ngi koy juger sa te xamu ko nan lay def. Tey Mary Teuw Niane, man gëj naa ko dégg mu wax ci espace public bi, gëj naa ko dégg façon. Mais ci question bi, certes, sikki sàkkowuma jege na Diomaye, loolu moom sikki sàkkowuma. Quand je dis jege na Diomaye, parce que su ma juumee ci cabinet am la bokk.
La bokk, oui.
Alors même bu fekkente ne ci la bokk, sa position man xaw ma ko, publiquement affiché wu ko, donc mënuma ko catégoriser fenn. Sinon mun naa ah.
Cabinet Diomaye te dàq nañ ko de.
Ah.
Am na ku jege woon Sonko nekk ci cabinet Diomaye te dàq nañ ko.
Bon, xam nga man Mary Teuw Niane lay wax.
Sa xarit.
Mary Teuw Niane lay wax.
Suma xarit fan.
Léegi loolu.
Ah, sëñ Fall.
Léegi man loolu.
Imam.
Ci décision bi, bis bu nekk bu affiché clairement sa position sans ambiguïté, sans ambiguïté. Te dama jàpp ne sax ñii di wax ne Sonko sax moom lay damay renouveler sama engagement ak moom, certes bu ñu toppee seen gëm-gëm politique, loolu lu normal la. Mais li ñu war a gën a mën a suyete mooy ñi bañ a continuer ba yegg ci ku nekk na topp sa Ku la neex.
Na demal boppam.
Foofu yaa fi sës, moo fi sës moom, loolu mooy tax mooy am loolu moo fi sës. Léegi nag, est-ce que gënul ñu def nànk, Ñu def ndànk, ñu def ndànk ba xool Sonko ak Diomaye, est-ce que vraiment mënuñu régler situation bi nga jàpp bi ñu ko régler? Est-ce que jar na ay ku ne na wax fu mu àndal? Jaru ko.
Gars yi waxul ñooy tiñal la ci.
Ah.
Dem fële kay da wax ñu ne ko li nga wax soxla wuñu ko, waxal ndax yaa ngi.
Dañuy bëgg mu tas.
Yaa ngi ci projet wala deewoo ci projet bi.
Mais loolu arrangé wul kii Pastef, arrangé wul réew mi tamit.
Ah.
Maanaam ku nekk dem sa yoon.
Dem sa yoon comme bon, politiquement mën nañoo dem seen yoon ba pare te du tee ñuy liggéey.
Non, c'est-à-dire que loolu moom ay rêve la sax. Loolu moom ku la wax loolu mënul nekk.
Rêve la.
Non, ça loolu moom
Loolu mënul nekk ça. Loolu mënul nekk.
Soit que dañuy ànd liggéey, ku ne dem demal sa bopp.
Mënul nekk.
Est-ce que ay nit pour ñu liggéey ñoom dara obligé na leen ñu nekk ay xarit? Wala waaw.
Yow saa moo na benn affaire.
Waaw.
Sénégal day expérience boobu sax mën nga ko am tuuti. Expérience que ne Assemblée nationale bu dee pouvoir bi yorul majorité bi, mu am nga expérience que ne doxal jafe na. Si Diomaye bu mu faloo bees. Kan moo nekkoon majorité Assemblée nationale?
Waa APR.
Yow yaa mos a fekkee ñu annuler débat d'orientation budgétaire ci réewu Sénégal? Yaa ko mos a fekkee?
Déedéet.
Mosul am. Lu tax?
Pour yow waa APR dañ koy def rek, waa Pastef.
Léegi non, dama lay laaj rek, lu tax?
Waaw.
Lu tax?
Parce que ànduñu président Diomaye.
Waaw, parce que bon, xaw ma ndax yéen nañ ko jàpp. Mais xam naa daal.
Ah, déet, déet, Waaw.
Xam naa daal bugguñ mu dem di jaay ko doole.
Yéene wuñ ko jàmm, yéene wuñ réew mi jàmm.
Waaw, ñu jaay ko doole.
Waaw.
Ñu jaay ko doole.
Waaw.
Won ko ne ñun assemblée, ñun ñooy sa boss.
Waaw.
Mais Assemblée nationale, bu rupture boobu amee.
Waaw.
Le boss de l'Assemblée nationale, c'est Sonko.
Waaw.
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 Léegi boo fa indee loo xamante ne ñoom politiquement laa la wax.
Waaw.
Convaincre leen, du jàll.
Mais même bu ñu àndee, non, déglu ma rek. Même bu ñu àndee.
Waaw.
Politiquement bu leen convaincre, lan moo leen war a pro? Xam nga tey fi ñu wutaleeg waa APR. L'art de gagner en ayant raison. Lépp non, foofu déedéet, fu may wax mooy politiquement.
Xam nga politiquement mooy waral.
Léegi wax ma lan nga déggee politiquement.
Politiquement mooy politiquement mooy.
tey yow indi loo xam ne Waaw.
Xam nga tey su demee ba mënatuñu ànd. Politique moo tax ñu.
Waaw, ñu xaajaloo daal.
N'est-ce pas?
Waaw.
Léegi kon ça veut dire que yéen kon dañuy mën nañu wax ne comme Diomaye bàyyi na yoonu projet bi, muy indi yëfu boppam wala mu ngi indi yëfu ñu mu àndal bees.
Waaw.
Léegi loolu soo bëggee matérialiser li ngay doxal ci réew mi, jaaree ko ci texte boo xamante ni wala ci ay réforme wala révision constitution yoo xamante ni
Maanaam politique politicien, président bëgg koo def.
Bon, c'est ça, lu ma wax, lu ma waxul ci président nag wax.
Xanaa du luy intérêt réew mi.
Non, xam nga boo faloo, tu as les armes.
Waaw.
Nga ne di laa bëgg a modifier texte tel tel tel.
Waaw, mu dëppoo bëgg intérêt askan wi. Wala muy xañaale intérêt waa Pastef. Bu fekkee moom
Xam nga xam nga tey.
Léegi da nga koy bàyyi mu daane nga comprendre li ma wax, mais bu yàqee waxam, parce que bu yàqee sa wax nga ne dama yàq sa wax, bàyyi ko mu daane nag saa yu tamit nag.
Ça.
Dama koy laaj.
Allez-y Thioune, non.
Xam nga Xam nga waa Pastef bu ñu toogee au moins changé na règlement intérieur de l'Assemblée nationale, changé nañ ko.
waroo ko kii.
Pour mu favorable leen wala mu baax ci Sénégal.
Non, C'est-à-dire pour indi lu bees lu méngoo ak ñoom lu ñuy gisee réew mi noonu la war a doxee.
Ci lu baax ci réew mi.
Mais képp ku def réforme kay da nga jàpp ne baax na ci réew mi, ça c'est évident, soxla moom wax la ko nag.
Déet, nit kay def na fi réforme mu xam ne baaxul ci réew mi, mu def ko.
Bon, man bonne fois lay accordé kuy réforme nag vraiment.
Waaw.
Léegi pour lan, par exemple pour ñu créer yenn précision ci yenn textes yi, par exemple tey ci député bi war a dem Assemblée nationale, sànq maa ngi doon lire ak article 104 bi, mais dafa ñëwul gën a leeral lan mooy le contrôle parlementaire ak rapport exécutif ak pouvoir législatif. Léegi beneen bi mooy tey député bi bu fekkente nii dafa dem ba ñu nommé ko ministre, am na possibilité mu bañ a ñàkk mandaam, mais mun na am ku ko remplacer, suppléance xaw ma am nañu ko bindee, j'ai oublié le nom, c'est ça, non? Waaw, nga xamante ni boo demee ba nekkatoo ministre, yoon may la nga delluwaat.
À l'Assemblée, ouais.
Waaw, tey bu loolu amuloon, Sonko kon du waxaat day dellu Assemblée nationale, munu dellu parce que tu seras obligé de démissionner pour nga nekk ministre. Te boo démissionner, règlement intérieur bu njëkk bi lu mu waxoon, tout député qui démissionne perd son mandat. Et que boo ko perte mooy maanaam mënoo nekk incompatibilité entre ministre ak député, loolu mënul nekk. Da ngay bàyyi benn bi, te boo bàyyi benn bi ngay ñàkk bële, mënoo am ñaari, te boo bàyyi bi mënoo dellu fi nga nekkoon. Mais léegi am na possibilité nga indiwaat ko. Léegi kon loolu la bëgg a wax mooy bu dee politique bu leen séparé, parce que gëm naa ne Diomaye bu tegu woon ci raayu liñ ko bindiloon ci kayitu